Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alors dañu koy door rek Wally Seck mi nga xamante ne bi ñëw na yebal Soxna Aïdara mu dem yóbbul ay teraanga Thiat Seck mi ko tuddee doom. Donc doom jooju nga xamante ne bi Thiat tuddee na ko Wally Seck, nee na daf ko ko tuddee parce que li tax mu tuddee ko ko mooy daf ko ko tuddee en guise de jéggalu, maanaam comme tooñ na ko te tooñ gi nga ko mu tooñ xamul naka la ko koy jéggaloo, rus na bi mu ko tooñee ba pare, moo tax mu yëkkati lu toll ni doom tudde ko ko. Wally Seck tam def na lu rafet, jël Soxna Aïdara ne ko demal si Maam Waalo nga àndal ma ak moom ak Youssou Dieng ngeen dem si Thiat Seck yóbbu ay teraanga. Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee Bamba. Loolu mën naa ne ñëpp ci kontaan. Ndax Wally Seck macha allah dafa mat. Moo tax kuñ ko tuddee rek macha allah day mat. Maa ngi koy nuyu Mariasine di ko jox wàccuwaayam, di nuyu soxnaam su baax soos soxna ay dara satu yenent bi. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Youssou Dieng, Omaro, Xaali Gay Dogo, bàyyuma kenn nag macha allah, Thierno Gadiaga, Ramdaan ñëpp nag bàyyuma kenn, su ma limee damay juum. Di nuyu F Samb, rakku kii soxna. Waa Waly moom ku nekk xam ne ne Bamba ci lu baax rek lay dox, ci lu am personnalité lay dox, ci dignité lay dox, ci loo xamante ni ku ko ci dégg du ko xeeb, ci koo xam loo xamante ne ku ko ci dégg rek ne ah defati na. Macha allah suñu président boobu du ay caaxaan macha allah. Mariasine noonu ñu ko gisee rek noonu la amee, parce que tuddee nañ ko doom fekk ko fi ba pare ak ku nekk gis na ci yim nekk, ndax yi ci lim nekk kenn du ne sax ci lim jógee, ndax jógee gu ci ba tey, ndaxte saa yu xëyee rek waajuram wi di gën di bees ci moom, ñun ñi ko bëgg muy gën di bees ci ñun.
Maanaam li mu def talu ko sax quoi.
Talu ko de, jom rek ak personnalité ak jabaram ju baax ji nga xamante ne dafa yor posoom rek di defar. Moo tax. Ba mu koy defit mu gën a timaa sagal lool. Parce que nee naa Wally Seck daf maa sagal daal, sagal na ma ci dëkk bi, sagal na ma fépp. Barke sëñ Fallou Mbacké, Yàlla na ko sëriñ borom Yàlla gën a sagal ci barke Cheikh Rafal mi mu yaakaar.
Amiin waay.
Ndax nag ñu tuddee la doom mu xam ne man kat sama soxna si maam Waalo Ngom bi kat gaynde Wally Seck njëkkeem la, fan ko tuddee doom it mu xam ne gone ga bàjjanam laa. Mu ne bu soxnaam bala ngaa dem foofa ñëwal nga yóbbu ah ma nga woo maam Waalo ngeen ànd. Kon loolu sag la Alaaji Mbay, loolu tiitar la, loolu lu ma loolu lu rëyee noonu ci man wax dëgg Yàlla nag gën naa ko dund.
Dëgg la waay.
Ndax Wally Seck sag la tubarkalla masha Allah, te ku ko sagoo da ngay sagu. Tiitar la, ndam la.
Bi ngeen demee nu Thiat réagir rek?
Waaw, ba ñu demee moom xam nga daa gaaw a tur xéewal, ndeysaan daa tur xéewal, ñu toog waxtaane ko rek, ñu ànd ak Youssou Dieng bi nga xamante ne ni moos tubarkalla dafa mat kilifa.
J'espère que J'espère que dootul juumati moom Thiat.
mat li mu doon. Mot li mu doon, mu yëkkati soxna ay dara yëkkati xéewal gu bari jox ko ne ko.
Ah bon?
Maa ko fóonee sama turandoo, sama séeri.
Ndeysaan.
Ñu ko ciy ñaanal jàll, ñu koy ñaanal daal Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm mu dund ba turandoom di ko yóbbu Makka.
Kon soxna indi na xaalis foofu.
Soxna indi na xaalis parce que jéeg la day sëy. Jéeg buy sëy da ngay defar. Jéeg buy sëy da ngay xam ne carrément man kat lu ma fekk dama ko war a ñëw.
Ñaata lay indi?
Wax dëgg Yàlla macha allah laf cat ay millions la soxna Aïda indi. Satu yonent bi.
Barke
Jeeg bu baax boobu, jéegu faaris boobu, jeeg boobu nga xamante ni macha allah laf cat soxna Aïdara yal na ko Yàlla lafal cat.
Ñaata million?
Ay millions la ko indil.
Ñaata?
La indil.
Alaaj bul topp kaa
Wally Seck mu ndaw.
Alaaj bul topp kaa yow.
Man nag ku ma xool ci Wally Seck ku nekk di nga ma mere.
Yemal ci ay millions rek.
Nee naa teel a nangu day yombali duma. Wally Seck dama ko sagoo mu tiitaroo ma.
Dëgg la.
Macha allah laf cat. Mariasine dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla, yal na ko cat seexlu, yal na ko fi xel yi bàyyi. Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Yal na sut yaayam fan, yal na sut baayam fan, yal na sut magam ju tedd jee fan ci barke Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Man deretu xasaayat laa, Serigne Touba rek laa macha allah.
Je pense que Thiat dootul juum.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci barke xasida, Yàlla na ko Yàlla defal cat fu mu bëgg a egg ci aar, parce que nag li tax ñu naan ko président.
Tuddee soxnaam première dame moo ko fi def. Ah, dëgg la. Da ko fee def, da ko fee wax. May nuyuwaale yaa Awa Mbuub, yaay Feeling Dakar, yaay Waly Seck, tubarkàlla macha allah laf cat. Moom tamit sunu yaay ju baax, yaay ju baax la. Di nuyu waa groupe diaspora Sweden.
Faramaren. Faramaren diaspora Sweden.
Voilà, maa ngi leen nuyu bu baax parce que loolu foofu bu ma fa duggee mën naa ne Waly Seck moo tax. Ndax ñoom dunduñu ku dul Waly Seck. Ñoo ma xool ba xam ne sama xol bi kenn newu ci ku dul Waly Seck, ñu dugal ma ci seen groupe te ay kilifa yu baax ñoo nekk ci groupe boobu. Kon maa ngi ñaanal Waly Seck, yal na ko suñu borom Yàlla defal jàmm. Yal na ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg a egg ci aar bi yal na ko ci suñu borom Yàlla eggale, Yàlla bu yaakaar tas ci barke Seydina Mohamed.
Je pense que Thiat dootul def erreur par rapport ak, parce que erreur bi mu def moo waral mu ne dafay tudde doom Wally Seck ngir sargal ko, jéggaloo ko doomam ji, jéggaloo ko deret. Loolu tam lu fort la. Allah kulaal, yàlla na leen Yàlla lafal cat. Donc nga jàpp ci bu baax a baax.
Man li ma ciy wax rek, Bamba, mooy
Ñun ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
geste bi Thiat def laay njëkk a saluer, c'est noble. Li tax ma ne c'est noble mooy nit, Thiat ñi mu waroon a tuddee doom bari na, waaye nit mooy def dara, nit ñi jàppee ko juumte, mu am grandeur u rectifier ko. Te yaakaar naa ne nit bu demee bu tuddee la doom du sa noonu. Nit ki dañ ne ku la tuddee doom du sa noonu. Thiat vouloir rectifier cette erreur, xëy na peut-être moo tax mu tuddee Wally
Bu mu juumaat ak Thiat li muy juum daa bari de.
Ki ko fekk ci ay ak ay millions tamit ci koor gi.
Seck doom. Waaw, moom laay fa laa jëm si.
Jàppee ko noonu.
Waaye rek Wally, dama lay wax benn affaire, xam nga
Thiat li muy juum daa bari torop.
Ki ko fekk ci ay noon ci ay millions ci koor gi metti gii jàppee ko noonu.
geste noblesse rek moo fa feeñ.
Man damay ragal rek Thiat xëy benn jour rek.
Parce que Thiat tuddee na ko doom, Thiat tuddee na ko doom, c'est noble. Mais Wally Seck tamit en retour delloo gi mu ko delloo, c'est plus noble.
Thiat xëy rek juumaat laay ragal.
Parce que moom aussi la leen boole woon tey ji ba réew mi di ko ŋawti ŋawtee, bu ko neexoon topp ko, ah, bu ko neexoon ŋàn ko foofu. Waaye nag xam na ni Sénégal dafa am ay tradition, dafa am ay réalité.
En tout cas daal nit ñi ñooy wax rek, waaye Waly Seck waxut.
Non, dafa am loo xamante ni dóor dóor fayu la.
Nit ñi ñooy wax rek, waaye Waly waxut.
Ku la tuddee doom, ku la tuddee doom, koo bañ koo bañ doo ko yóbbul
Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Waly waxul de.
teraanga.
Kenn waxut. Nit ñi ñooy wax de, waaye Waly ba tey kenn du dégg mu wax lu ñaaw.
Déedéet, ba léegi ngaawul.
Te fu mu dégg lu ñaaw nag dina ko defar ba mu jekk.
Non, moom mosu koo def, mosu koo wax.
Te du suufeel nit, du manquel nitam.
Déedéet.
Man de barke yonent bi damaa sagu.
Déedéet.
Man de damaa tiitaru man. Ndax nag ba muy ñëw Géejawaay gee am na buntu kër yu bari yum romb.
Non, Wally bu la fa teggi woon ànd ak keneen, bu boobaa bal dana tàkk sa kaw te di nga xeebu trop.
Bal tàkk sama kaw. Barke sëñ Bamba Mbàkke. Kon bal tàkk ci sama kaw.
Waaye moom laa lay wax ne la nit la koo xamante ni
Waaye nag booy bëgg da ngay bëgg ko jër a bëgg. Booy bëgg da nga déggoo ñu naan nit di te dafa xamul dara. Booy bëgg da ngay bëgg ki nga xamante ne ni mooy sax te mooy tiitar. Te bu lépp dikkee ci lu neex, ah, du la fàtte. Bu lu naqare dikkee it xelam ne ci yow. Kon Mariasine yal na ko Yàlla defal jàmm ci darajay Seydina Mohamed. Moom du ànd nit àdduna féq.
il est hyper intelligent.
Waly Seck dafa intelligent, dafa xam li muy def.
Intelligence weesul geste boobu mu def.
Waly Seck nit ku dal la. Geste boobu mu def. Su ma amoon cardiaque ba tey kon nee ngeen maam Waly mi doon nekk Feeling Dakar dee na. Barke alxuraanu karim. Man ba soxna ñëwee ci man, Youssou Dieng ñëw ci man, tam nekk guddi, mën naa ne ay du guddi sax, ay après jeela rek, ànd ak rakkam F Samb, ñu ñëw ñu dugal ma ci oto bu rafet.
Te guddi mu doon guddi. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñii xam nga daf bëgg leen dafa neex, ndax boo leen bëggee da ngay bëri personnalité, te ñu am personnalité rek ñoo lay bëgg. Ah, fi yéen nii man fi yéen nii benn mbojo mbojo waxatuma ak moom.
Yow mi.
Barke Seydina Muhammad. Mam Waalo Faramareen, mam Waalo Waly Seck, gaynde ga Waly Seck, bambari doole.
Sànq ba tey, sànq ba tey maa lay sànq ba tey maa lay poser question nag woo maa tontu. Looy conseiller Thiat
Moom conseillé na boppam,
pour mu bañ a juumati?
conseillé boppam koy mënta weesu mu téye tuddee ko doom.
Waaw, mais li mu la wax dëgg, mais jëf ji da koo conseillé. Parce que j'espère que ni maa ngi wax sànq ne la carrément li mu def dafa rëy, waaye lañ ko fayee moom it dafa rëy.
Faama kase.
Dëgg la.
Donc daf ci am loo xam bu ko nit defee, boo wëlbati ko defaatal benn yaa jaxase bopp ak àdduna.
Te ku nekk xam na ne talu ko. Li tax moom amul man sax wax dëgg Yàlla man xam naa ne guddi guddi mbaa bëccëg bëccëg soxna jeeg bu baax bee jëkkëram dina ko yabal mu dikk, wala bu ko jëkkëram yabalu sax day dikk.
Ndeysaan.
Waaye day nekk jéeg bi sëy normalement, di togg ci mbana, di yëkk ci bool yi.
Soxna Aïdara ku baax la.
Soo bis bi bari lool nag, ñaaw teef yi bari la lool, def la lu metti àndaat ak yow, mu dëgg lépp tànkam ne damay seeti sama turandoo. Kon kooku kenn mënu koo fay.
Wallaay ndeysaan.
Soxna ay dara sëtu yonent bi, macha allah.
Kenn mënu koo fay Alaaji Mbay, kenn mënu fay borom këram, kenn mënu fay waa estafam, parce que booy dugg showbiz ak musique ak mbooloo dafa laaj conseil bu baax, dafa laaj tranquillité. Sa bopp bu dee tranquille rek doo juum. Tranquillité mooy indi lépp. Tranquillité mooy tax nga wax ñëpp ne tekk. Ñàkk tranquillité mooy tax nga wax ñëpp di la ree wala ñu lay sofantal. Te foofa kër Thione Seck loolu amu fa. Jaaga jurul doom jooju. Yal na ko Yàlla dafa cat.
Amiin, amiin.
Yal na ko fi xel yi bàyyi. Ma deman ma wàllu ngom. Gaynde Waly Seck sagal nga ma te saguraa.
Sagal na la. Ndeysaan.
Youssou Dieng, maa ngi lay sant bu baax.
Loolu moom ñëpp ci kontaan.
Di la gërëm, di gërëm Xaadi Gay Dogo, di gërëm képp ki nekk Ramdaan. Bàyyi ma fa kenn.
Waly def na lu rafet, Sagal na la itam.
Def na lu rafet.
Waly Seck daf maa sagal.
Def na lu rafet.
Daf maa sagal, damaa sagu daal.
Dëgg la, ndeysaan, walaay walaay, def na lu rafet. Le fait que mu ne soxna jaaral ci Maam Waalo jël ko ngeen ànd dem ci caat, lu def na lu rafet.
Te nag Billaay xi bu ma yëgoon ne dem na fa dinaa ci kontaan, waaye nag bu defutoon nii rek bal tàkk ci sama kaw. Waaye nag gënoon na fee metti, mu ne mag Maam Waalo mii sama mag la, kii dama koy téye ngir moomi Seck, kii dama koy téye ngir ajaratu jaaga ma dem, ndax jigéen la te moom ma indi àddina. Kon Waly Seck léppam yërmande la ak baax ak sutura, roy leen ci moom. Waly Seck kenn mësul gis mu juum, di juum di noppali ko rek, di juum di noppali ko, kenn mësu koo gis ci moom. Juum nag mënta ñàkk, ndax nit moom nit moomul boppam, waaye Waly Seck royuwaay la. Nan leen xool ci doomi jaaga ji, macha Allah, laf cat, yal na ko fi xel yi bàyyi.
Ousmane, waneel Maam Waalo waaye.
Li juum di noppaliku moom mooy
Kii dafa neex.
Dëgg la.
Juum di noppaliku mooy
Di juum di noppali ko, di juum di noppali ko.
Kii dafa neex.
Dund loolu Mariasine.
Kii dafa neex.
Barke Seexul Xaddim, lépp lu mu def rek ci tranquillité la ko defee. Yal na ko fi xel yi bàyyi. Doon gone du tee am xel, doon gone du tee di sagoo nit, doon gone du tee ngi gis kii bu dee benn fan sax.